Mu ñëw. Waaw, Sa Thiès njugalu Sa Thiès di gas ci digg géew bi noonu.
Xam naa dañ ko ne bagage bi suul ko ci digg géew bi.
Am na lu mu gas, xóot na waaye suul na ko suul.
Loolu mooy suul ko ci géew bi, sor ko taxawee ci làmb ji du buuse ba nga fekk ko fa. Xam naa loo ko sëriñ wax. Waaw, may tegtal la.
Waaw, Alaaji Rayba, amoon nañ contentement ak mbégte bu baax bokk ak yéen plateau bi. Xam naa ni dañ leen di bàyyi ngeen wéyal ba ci kanam rek.
Waaw, ba ci kanam.
Ñu bàyyi soxna Dabaay ñëw.
Waaw, ci kanam.
Jàllale ci international, foire internationale.
Waaw.
Bi muy def pour sargal Baye Alé Ndiaye bi am le 10, le 11 ak le 12 juillet ba le 13.
Ba le 13.
Foofu ci foire bi.
Macha Allah.
Mais jërë ngeen jëf.
C'est le 10 au 13 ah.
Du 10 au 13.
Léegi xam naa ci kanam. daan na soxlawaat.
Incha Allah. Waaw,
ci plateau bi di kontaan ci yow.
Jaajëf.
Ci sa pertinence, ci sa xam-xam, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Wax ji tegu na ci yoon.
Merci, merci.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf ndeysaan. Coach Moussa Ndiouga.
Waaw.
Kanay tuus noonu?
Ndeysaan.
Kan moo ne ci géew bi noonu? Kan mooy tuus? Dafa mel ni Youssou Ndour.
Waaw, Youssou Ndour la.
Dafa mel ni Youssou Ndour.
Ñu ngi nuyu bu baax suñu directrice bu ñaawul bii.
Bokkal la.
Suñu directrice bii nga xam ni Mooy directrice su stade bi.
moo yor stade bi. Baax lool yaru.
Doomu ndey Malick Ngom.
Baax lool yaru.
Le président du CNG.
Maa la ko wax.
Ak Alex Ka.
Maa la ko wax.
Le président organisation.
Maa la ko wax.
Directrice, ñu ngi lay ziar bu baax.
Dama wax ne boo gisee ñu jël stade bu toll nii dénk ko jigéen, jigéen dafa gën a jub, jigéen dafa nangoo liggéey, jigéen dafa nangoo nekk ci lu baax. Kon directrice de l'stade, ñu ngi lay nuyu yàgg le président du CNG, xale bu yaru boobu di Malick Ngom, Alaaji Serigne Mbaye.
Directrice.
Waaw.
Bi nga ñëwee ba léegi stade bi day set.
Maa la ko wax.
Day rafet. Guddi gi day leer ñañ.
Maa la ko wax.
Parce que stade bi da nga koo jàppee comme sa kër.
Maa la ko wax.
Loolu nag waxi Père Thiam la.
Sala bii Sala bii nga dawal ndànk, dawal ndànk, dawal ndànk bala ngaa daanu.
ak waa CNG de lutte.
Régie, combat bi ci digg géew bi, waaw, combat bi combat bu important la diggante Papa Bari Bari ak xale bi nga xamante ne nii mooy Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior.
Waaw, Papa Bari Bari moo ñu féete droite, Alioune Seye Junior moo ngemboo ngemb lu xonq li. Arbitre sifflé na, mais Alioune Seye Junior mi poids lourd la.
Ay, dafa yàgg ci làmb la.
Papa Bari Bari door na, eh, attention.
Moom mag ci làmb, dafa yàgg ci làmb aussi.
Waaw, mu ngi dox ci, mu dox na ci kanam, jàppante nañ. Ah, Alioune Seye door na, attention Papa Bari Bari, attention. Waaw, ndeysaan, damante nañ baaraam. Papa Bari Bari jàppante bi la bëgg, jël nañ ko, nooju na ko. Ah, attention, ah, Papa Bari Bari, attention Papa Bari Bari, attention Alioune Seye Junior. Waaw, jàppante nañ. Alioune Seye jàppante bi lay bañ, Alioune Seye Junior jàppante bi lay bañ. Waaw, ñu ngi bëre ñoom ñaar. Njuga, ñaari xale yi ñu ngi bëree.
Papa Bari Bari moo ko nekk xale, ki moo ko féete mag.
Waaw, dafa mel ni moo ëpp entraînement aussi.
Soo gisee bu ko profité daan ko ci milieu yu njëkk yi.
Waaye na def nànk aussi, bëre kenn du ko forcé.
Bu ko mu bàyyi bëre xelam. Bu ko bàyyi bëre xelam du ko daan.
Waaw, ndeysaan.
Làmb. Moo tax bu ko profité jaay ko sones daan ko dem.
Ah, attention, am na lu xew, arbitre bi atte na. Am na kuy dem ci docteur bi. Ah, Papa Bari Bari mooy dem ci docteur bi. Papa Bari Bari dem na ardo.
Moo ëpp expérience ci làmb. Moo ëpp expérience ci làmb. Kii moo ëpp expérience ci làmb. Yaa ngi dégg.
Waa, xeex nañu. Papa Bari Bari defal nànk. Papa Bari Bari, xoolal micro Ndiouga.
Allo, maa ngi lay dégg.
Waaw, c'est bon, baax na Ndiouga.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ñaaxarañ loo sunu rakk ju baax ji.
Wallaay dëgg la.
Waaw, baax te yaru.
Dëgg la.
Waaw, Sénégal yëpp la bëgg, ñëpp la sopp.
Dëgg la.
Ndax sa doxalin, sa taxawaay rafet na.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay déggee.
Waaw, non, gis nga Ndiouga, gis nga Papa jël na ko doon ko plaqué, mais Alioune Seye dafa diis.
Expérience la bu rek moom.
Dafa diis.
Expérience la bu rek moom, boo ko jiitu ci làmb.
Waaw, mu ngi ñëwaat, dem na ci docteur bi. Ah, dem na ci docteur bi. Dabaay na nga def. Ñu ngi lay ziar.
Maa nangu ziar.
Naka jamono?
Waa, daw rek.
Noo gisee stade bi tey?
Macha Allah.
Rafet na.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Tey sa xarit, sa soppe am bés nga ñëw ci, waaye également ñu gis ne ñëw nga ci bés bi pour Baye Ndiaye, mais war nga ko rendre hommage ci foire Kaay Ma Jaay la.
Ñu bëggoon a xam nu mu demee.
Waaw. Loolu moo ñu gën a tax a jóg, ndax foire bi c'est du 10 au 13, ñu ciy sargal Baye Alé. Ku ne xam na ni nag Baye dafa def ci Sénégal, te nag il est temps ñuy rendre hommage ci nit ñi bu ñuy dund. Boo sekkeek nit lu baax nga di ko ko delloo. Loolu moo ñu tax a jóg. Ñu nekk ay ndaw, ñu nit jóge Géejawaay comme moom, mu yar ñu, ñu ne pourquoi pas ñu delloo ko njukkal.
Dëgg la.
Foire internationale la, foire la boo xam ne chaque année dañ koy def fii CICES. Donc ñu leen di wax rek, mën ngeen ñëw tamit ci foire bi, bokk exposant yi, mën nañoo woote ci numéro yooyu tamit ñu joxe.
Ci numéro yi ci 77 690 07 07 wala 77 231 04 04.
Jërëjëf.
Ma est-ce que mën nañu xam foire bi lan ngeen arbitre may ñu ñëw? Arbitre bi sifflé waat na seen diggante Papa Bari Bari ak Alioune Seye Junior. Attention, ñu ngi xeex.
Bari Bari fekk.
Ah, jël na ko, door na ko noonu, remplacé na ko. Ah waay, oh oh, Papa Bari Bari daan na ko jël bu rëy rëy ko. La ilaha illallah. Oh, quel chute! Non, macha Allah. Non, juga bi xale bi mën naa bëre juga.
Kon la
Oh,
Grand Yoff ñëpp nag stade bi ba mu fees.
ndeysaan.
Loolu lii rek la war a mën a def.
Ah, attention Ndiouga, Alioune Seye Junior am na lu muy contesté, mais je ne crois pas que ne li muy contesté lu avéré la.
Waaye nañ leen déglu ba xam lan lañ mën di dem, mais xam naa ne daanu na ko
Ah non, oh, mais attention Ndiouga, xoolal, xoolal, daf ko door tànk. Alioune Seye daf ko door tànk, dañu xool ko, daw jël ko, mu door ko noonu, mu jàll, mu remplacé ko, daw plaqué. Oh, attention, ah ah non, ah, fii aussi, est-ce que Papa Bari Bari deful quatre appuis?
Yéeme na, yéeme na coow am na. Ah,
Fii aussi, est-ce que Papa Bari Bari deful quatre appuis? Ah, attention, jël na ko, Papa door na ko nooju, door na ko nooju, remplacé ko. Mais attends, ah, tànk bële laa gisul.
Waay, nañ xaar ñu waar ba ñëw.
Régie, Ousseynou le magicien, wala leen ma beneen angle bële ma xool.
Nañ xaar waar.
Ah, arbitre yi dañuy dem VAR. Ah.
Waaw, bala ñoo wax waar, bala ñoo wax nañ déglu waar, mais yéeme na.
Ah, arbitre bi dem na VAR. Oh, Papa Bari Bari bëre na bëre bu rëy, waaye dafa forcer adversaire.
Non, yéeme na, yéeme na, Yàlla bu cat bu ko amee, yéeme na.
Poids lourd, poids lourd kenn du ko forcer. Attendons de voir avec les arbitres.
Ba pare Alioune Seye Junior moo ko mag ci làmb, moo ko jiitu ci làmb.
Waaw, mais ala Papa sax dafa forcer combat bi.
Waaw, nañ déglu waar.
Combat de déclassement la, mais doo ko bëree nii. Bien vrai que il a très bien lutté, mais nag dafa sànjaafu adversaire am de trop.
Nañ déglu waar, nañ déglu waar.
Dabaay, entre temps gars yi dem nañu VAR.
Waaw.
Yow léegi foire bi lan ngeen ciy exposé?
Foire bi expo divers la, dina am ay jaaykatu cuuraay, dina am ay ñawkat, tailleur yaa ngi fa, couturière yi, donc un peu partout ñëpp nga fa. Maanaam jaaykatu cuuraay yeeg ñëpp, jaaykatu madd yeeg jaaykatu ndox yeeg café Touba, kenn du manqué. Donc ñu ciy woo sénégalais yëpp ñu ñëw découvrir ko. Entrée libre la, amul fay. Bu ngeen ñëwee di ngeen gis li xale yi di exposé, ngeen mën a jënd ci ñoom.
Muy loo xamante ne nii am na solo si c'est le 10 au 13 Je crois que kon tey képp koo xam ne bëgg nga am renseignement wala information yu gën a wóor, mën nga oote ci 77 690 07 07, 77 231 04 04.
juillet. Jërëjëf, bu ñu wootee ci numéro yooyu dinañ mën a am ci stand yi.
Lan ngay wax Baye Alé Ndiaye ak?
Dafa koy gën a encouragé rek, di ko gën a ñaax, di ko wax ne nag yëf yi des na, parce que ndaw la buy liggéey boo xamante ne ñun ñëpp dañoo soxla ginnaawam. Ñu koy ñaanal, di ko gis nga stade bi ni mu mel rek, macha Allah, ñu ko ciy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla may ko ndam ci yeneen édition yi.
Amiin, amiin. Amin, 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 amin.
Bonne chance à vous et à tout le monde.
Merci. Jërëjëf.
Di wax rek ne ñu ngi joxe rendez-vous le 10 au 13 ci CICES, muy foire internationale boo xam ne Dabaye moo ko oote di ci rendre hommage à Baye Alé Ndiaye. En tout cas, merci et on se retrouve peut-être le 10 au 13.
Jërëjëf, merci. Dinañ leen xaar.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ngeen ñëw ak télé bi.
Albourakh dina ñëw ak télé bi, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf,
Incha Allah.
Merci,
merci beaucoup,
Jaajëf.
merci beaucoup.
merci.
Merci Dabaye.
Allez, ciao.
Mais Ndiouga, Ndiouga, xale yi dem nañu VAR, yàgg nañu ci VAR bi.
Waaw. Waaw.
VAR yàgg nañu ci VAR bi.
Mais yéeme na de.
Non, VAR yàgg nañu ci VAR bi.
Mënu koon cee wax ndax tànk waar ñëwul.
Waaw.
Waaye laa ba bëgg dégg dëgg yéeme na.
Ndeysaan, yàgg nañu ci VAR bi, mais attendons aussi de voir, parce que aussi ce que Papa Bari Bari a fait, je crois que il ne mérite pas aujourd'hui de perdre le combat.
Vraiment, vraiment.
Surtout mu nekk xale, nekk ci dynamique de victoire, def mobilisation bu toll bi ni bi mu def. Doon bëre combat de déclassement tey, je crois que gagné moo ko jig, mais il a profité son combat.
Mag la bëreel nag, mag bi da koo bëreel loo bàyyi ko bëree bi.
Na nga def, soxna si? Ça va, tur wi?
Khady Ndiaye laa tudd.
Khady Ndiaye.
Waaw.
C'est la copine à Dabaye, hein?
Non, c'est la sœur de Baye.
Ah, c'est la sœur de Baye.
Si, ak Aziz.
Ah, vous venez d'où?
Man maa ngi dëkk Sénégal, mais maa ngi vivre en Italie.
Yaa ngi Italie, ah.
Waaw.
Ok, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tey da nga ñëwoon seetaan si làmb ji?
Non, dama ñëwoon seetaan si parce que man maa topp ci Baye.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu ne Italie di vivre, mais Baye dañu fekk Italie, mu ne dañu am benn foire boo xamante ne da Baye dafa ñëw pour sargal Baye Ndiaye. Te ñun dañu nekk ay commerçante di jaay ay Getzner. Suñu marketing mooy dañuy jaay ay Getzner, di jaay ay produits Italie, ay parfum, ay déodorant, ay marque italien. Kon dañoo ñëw nag ci foire bi, ñu bokk ci, am ci stand bi, te loolu yëpp grâce à Baye Ndiaye suñu frère, moo ñu dooleel, moo ñu jàppale. Loolu yëpp si ndigalu Abdou Aziz Ala Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu mag, mooy suñu kilifa, jàngal ñu am jom, jàngal ñu liggéey, nga wane ñu bàyyiwuñu rek ñu nekk suñu néegu sëy yi di sëy, daf ñu jàngal liggéey. Kon bu ñu ñëwee Sénégal pour def exposition ci foire bi, ñun Getzner la ñuy jaay. Képp ku bëgg a gis Getzner yu baax, Getzner yu meilleur, yu am qualité, da nga ñuy fekk ci foire bi nga xamante ne ñoo ngi ko organisé sargal Baye Ndiaye, ñu koy defee le 11, 12, 13, incha Allah rabbi, mois de juillet. Man nag maa ngi Sénégal pour le moment. Ku bëgg Getzner da nga may woo ci sama numéro 77 109 75 01.
77 109 75 Yaa yor kon Getzner yi nga xamante ne nii mooy Getzner yi mujjee génn ci ci jamono.
Yi mujjee génn Vraiment, yi Aziz di sol ak yu Baye di sol yu bëri si man lay jógee.
Ku sol sa jasineer, solul jasineer.
Non, ku solul sama Getzner, solo Getzner.
Kon donc yaa ngi oote le 10 au 13 ci foire bi nga xamante ne nii moom la Dabaye organisé, nga ànd ci ak moom.
Waaw.
Ngeen organisé foire bi également di ci rendre hommage à ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye.
Ndaxte tey ji ku am ay frères yu mel ni ñoom, nekk ay jàmbaar, vraiment ki ñuy sargal jar na ko.
Dëgg la.
Ndax kay dafa nekk mag, rakk ju baax ju topp ci magam Abdou Aziz Ala Ndiaye. Baye Ndiaye nag ma Laamin Fatim Bakary ma numbe xuja jee biraanum taaw.
Dëgg la waay.
Sama rakk jooju dafa am jom, dafa nangoo liggéey. Kon bu nekkee ci réew mi prouvé organiser lu mel nii, sargal ko war na.
Laay.
En tout cas.
Waaw, demal, demal.
Waaw, Ndiouga.
Li ma ciy sànni leen rek la. Nu la sañ na wax bu baax Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Waaye dañ ne bu nee diw baax na. Ndax mbokk yaa ko wax. Kon wax ji nga wax dañ koy dëggal ñun ñi nga xam ne ay jàmbur lañ Dëgg la.
Parce que maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Te Abdou Aziz
Ah non, attends. Oh, mais arbitre bi déclaré na Alioune Seye, la victoire de Alioune Seye Junior. Kon donc Papa Bari Bari, le moment où que muy déposé adversaire am, dafa def quatre appuis. Loolu la VAR bi wax, ah.
Waaw.
Kon donc Papa Bari Bari a perdu son combat.
Dëgg la.
Ah, xoolal action bi, daf ko door noonu. Muy dem mu remplacer ko. Lu ma gëj a gis si bëre, xale bi mën naa bëre, Ndiouga.
Champion la.
Daw plaqué ko.
Moo ko jiitu ci làmb.
Di ko dëj, mais oh, xoolal quatre appuis baa ngoog. L'arbitre a parfaitement raison.
Macha Allah.
VAR bi wax na dëgg. Papa Bari Bari ñàkk na combat am.
Waaye nag laay dëgg dëgg.
Kon Alioune Seye Junior moo daan Papa Bari Bari. Ndiouga, yaa ngi woon léegi ci.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Dama ne Baye Ndiaye boo waxee baax na, ñun dañ koy dëggal. Boo ne Abdou Aziz Ndiaye baax na, ñun dañ koy dëggal.
Dëgg la.
Waaye nag bu ñu diw baax na lañ ne ndax mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Kon li nga wax fii, ñun mën nañ koo dëggal te wér na ne li nga wax dëgg la.
Vraiment, parce que ñu ngi nuyu suñu waajur yi. Lii lépp tey Baye Aale suñu papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama yaay Ajaratu Xuja Jóob, ndax liggéey bu rafet bi moom la.
Macha Allah.
Vraiment moom moo nekk jàmbaar, moom moo ñu tette. moo boole njabootam yëpp ñu nekk benn.
Dëgg la.
Ak sama tante yi si kër gi ak sama mag yi, ku mel ni suñu kilifa Masata Njaay ak sama borom kër mu ngi si làmb ji mbay ak.